Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Looro. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Kopsa la ak ki nga xam mooy Zoboy.
Zoboy.
Zoboy moo ànd ak waa Pikine. Kee mooy Kopsa. Kopsa moo jógee Malika.
Waaye doo mën a caméra waale di wax.
Loolu lay problème.
Dama am lu ma bëgg a lijjanti fee balaa grand combat. Booy bu ma seen fële foog ma gis ko pour mu jox ma jox essence.
Demal jël ko ñëwaat. Waaw, ñu ngi nii présenté de grand combat. Mbokk yi, xale yaa ngi noonu.
Ama Dia dafa def lu Ama Dia tey dafa def lu
Jox ko kii, jox ko kii.
Kii du mën a reporter di wax.
Ah, day reporter.
Ama Dia tey dafa def lu rafet. 100% yëmbal bi nga xam ne gis nañ temps yi bës bi ñuy def, exploit bi ñuy def temps yi, moom mu ñëw jël drapeau bi tuddee leen ko moom Ama Dia production. Daf na lu rafet. Démb ci guddi moo nekkoon remise drapeau bi. Waaye rek waaye moom dafa far, moom dafa far. Nee naa ko maa nga dégg ko mu naan nga yëmbal ak passé te loo ci xamul yëmbal ak passé seen derby ba léegi jeexagul ndax tournoi de football yi ñu gars yi di tirage yëmbal ak passé ñoo génnaat.
Hey.
Yëmbal ak passé ñoo Tournoi de foot yi.
Hey, yëmbal parcelle. Hey, armée bu benn baraak ak Hey, dam seen bulldozer.
Te armée ak benn armée ak Mi ngi noonu.
Ay 100% bi.
Armée instant boo xool tey tamit tey lay def open press.
Dégg naa waa yëmbal. Dégg naa Dégg naa mari lëmbal yi, mbëru yëmbal yi.
Waaw.
Ku laal sa biron da ngay jox keneen mu laal biron bi. Benn saafara lañ yor, ñoom ñëpp a ci laal.
Benn bideel la.
Dégg naa ko de.
Ah, war nañ cee ñamal.
Eh.
Bideel ba war na ma cee jox.
Yow mooy moo tax yaa doon télé numéro 1 ci làmb ji.
Loolu ma ci dara.
Seen sunu xalaat.
Du ma ci lenn.
Sunu xalaat.
Du ma ci lenn.
Bu bi sunu xalaat day ñëw sax làmb ji ñëpp def direct mu jël fii yëpp. Sunu xalaat la. Bideel bi ci ngay laal. Ay fàllu lan amul dara fi amul yooyu. Hey, Fall Yaraax.
Fall Yaraax lamb la.
Fall Yaraax.
Mais xanaa mu encaissé benn coup wàcc.
Fall Yaraax bu dee nelaw man mënu ma koo yee. Fall Yaraax bu yandooree man mënu maa yee Fall Yaraax.
Ata nga encaissé benn coup am daanu.
Mënu ma koo yee de. Mais booy kan daanaan la. Hey, combat bi mbaa du yàqu. Ñu ngi discuter de. Ñu ngi discuter de.
Le grand ménageur Matar Ndiaye moo nekk noonu.
Waaw. Kopsa. Kopsa la. Kopsa. Daa mel nuroo waale daa am de. Ndax ñu ngi woo pour nu photo ko. Hey, Kopsa. Ñu ngi photo Kopsa. Nuroo waale parfois dafay am. Mbokk yi, xale yaa ngi noonu. Yëngu ne xale yi Pikine kenn noo yootul. Sala ak Zoboy. Zoboy moo tent bopp bi. Mbokk yi, xale yaa ngi noonu.
Laa ilaaha illallaah mbokk yi. Mbokk yi, tey la bisub 24 juillet.
Ama Dia bi moo nekk tey septième journée am de la saison.
Septième journée mooy dernière journée wala wóor.
Tey la war a tëj saison am la.
Mbokk yi, boobu mooy grand combat bi mbokk yi ci diggante Kopsa mbokk yi ak ki nga xam ne mooy Zoboy. Mbokk yi, ñu ngi fi ci arène nationale. Mbokk yi, tey Amadia Production moo nu fi woo. Mbokk yi, Kopsa la ak Zoboy. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Mbokk yi, Kopsa Zoboy moo nu woon ginnaaw, Kopsa la nu jàkkaar lool. Mbokk yi, arbitre moo ngi leen wax li làmb nangu ak li làmb bañ mbokk yi. Mbokk yi, laa ilaaha illallaah, arbitre soufflé na mbokk yi, Zoboy ak Kopsa. Mbokk yi, bisub 24 juillet mbokk yi, tey Amadia Production woon foofu ci septième journée. Maa la wax loolu, septième et dernière journée bu Amadia bu yëmbal mbokk yi, drapeau 100% yëmbal bi la. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi ci diggante Kopsa ak Zoboy. Round d'observation bi xaw na bari tuuti. Mbokk yi, xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu mbokk yi, Kopsa la ak Zoboy. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, Kopsa la mbokk yi ak Zoboy, ñaari xale yaa ngi noonu. Maa la wax loolu mbokk yi, xale yaa ngi noonu. Maa la wax loolu mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, lii lan la? Laa ilaaha illallaah mbokk yi, diggante Kopsa mbokk yi ak Zoboy. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, ñoo ngi lewaatoo. Ñaari xale yaa ngi lewaatoo. Attention, Kopsa mu ngi def ay jeu de corps. Hey Kopsa, Kopsa mu ngi def ay jeu de corps. Maa la wax loolu mbokk yi, la tubaab naan feinte de corps. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Xale yaa ngi lewaatoo mbokk yi, Kopsa la ak Zoboy, maa ngi lay kontaanee mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi, diggante Kopsa la mbokk yi ak Zoboy, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, lii lan la? Mbaa woo du am. Xale yi ñoom round d'observation, ñoom ñaar ku ne ngi déglu sa morom. Mbokk yi, Kopsa la nu koy wax, mbokk yi, Zoboy la nu koy wax. Ñaari xale yaa ngi noonu. Xale bi moo jógee Malika Jaxaay, xale bi mbokk yi moo jógee Pikine. Maa la wax loolu, Kopsa la ak Zoboy mbokk yi, maa la wax mooy grand combat bi. Hey combat bi, ñaari xale yaa ngi noonu. Mooy dixième combat, dixième dernier combat de la soirée mbokk yi. Laa ilaaha illallaah, ñu ngi lewaatoo. Kopsa nga koy jàng rek, waaye ki nga xam mooy ki nga xam ne mooy Zoboy mbokk yi, round d'observation la ci làmb ji. Zoboy moo nu woon ginnaaw, Kopsa la nu jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre arrêté na combat bi ndax nee na leen laalanteewu leen te da ngeen a war a bëri bëri, moo tax ñu fay leen fi ci arène nationale bi mbokk yi. Keroog nee naan bit fi mujj Balla Gaye numéro 2 mbokk yi, moom la fi Siteu daan jël bëri. Arbitre soufflé waat na. Ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi, ci diggante Kopsa mbokk yi ak ki nga xam ne mooy Zoboy, mooy grand combat bi mbokk yi. Amadia Production moo nu fi woo. Maa la wax loolu. La ilaha illallah. La ilaha illallah mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi. La ilaha illallah mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Mbokk yi, Kopsa la ak Zoboy. Mbokk yi, nee naa la mooy grand combat bi. Amadia Production mbokk yi moo nu fi woo. Mbokk yi, ci diggante Kopsa la mbokk yi ak ki nga xam mooy Zoboy. Attention, lan mooy bëgg a xew mbokk yi? Ñoo ngi damante baaraam ku kenn dooragul. Li ma ci jaaxal moo mbokk yi, ñoom ñaar jug na jug na jug na taxawaat mbokk yi, lan moo xew? La ilaha illallah mbokk yi, ñaari xale yi. Arbitre arrêté na combat bi. Yaakaar naa tey da leen di jox avertissement pour non combativité mbokk yi, pour passivité. Maa la wax loolu. Zoboy benn avertissement mbokk yi, Kopsa benn avertissement. La ilaha illallah, arbitre soufflé waat na combat bi.
Mbokk yi, xale Pikine bi, xale Malika bi, ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi, xale bi moo jógee Kër Massar Malika, côté boobu yëpp la jógee, mooy ko nga xam ne mooy Kopsa. Mbokk yi, ki nga xam ne mooy Zoboy. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, ñoom ñaar ba léegi ñoo ngi lewaatoo. Lewaatoo bi dafa xaw a dib. Mbokk yi, lan mooy bëgg a xew? Attention Kopsa, attention Zoboy, attention, kenn cokkaasagul, waaye Zoboy cokkaas na léegi tax ak Kopsa. Kopsa cokkaas na léegi taxawaat. Mbokk yi, Zoboy moo ngi taxaw di ko liir, moo ngi liir sëbi. Maa la wax loolu, attention, la ilaha illallah. Eh, maa la wax loolu mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, ku ne ngi déglu sa morom. Kopsa la ak Zoboy mbokk yi. Eh, ki xam ne mooy Kopsa cokkaas na léegi, waaye Zoboy dafa taxawaat mbokk yi. Attention, laa ilaaha illallaah, Zoboy jàpp na ko, Zoboy takk na ko, mbaa doo daanu. Laa ilaaha illallaah, Kopsa nuru na ma bërekat de. Et Zoboy ak Kopsa ñoom ñaar mbokk yi, ku ne ngi mën a fëre sa morom. Laa ilaaha illallaah, ñaar xale. Eh, laa ilaaha illallaah, xale bi daal na ko. Zoboy la ñu koy wax. Eh Zoboy, eh Zoboy, Zoboy la ñu koy wax. Li nga bëre lan la Zoboy, li nga bëre lan Zoboy? Xale Pikine la mbokk yi, xale bi ndaanaan la. Xoolal jeunesse Pikine bi mbokk yi, jeunesse baa ngi nii mbokk yi, xale yi ñu ànd ak Kopsa mbokk yi, xale yi mbokk yi, xale yi ngay gis ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Zoboy mbokk yi. Zoboy daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah, may ma ñëw Kopsa. Eh lan la? Eh Zoboy, eh Zoboy, eh Zoboy, eh Zoboy, eh Zoboy, eh Zoboy, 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 li nga bëre lan la? Li nga bëre lan la? Zoboy bëri na bëri bu rëy, xale bi bëri na bëri bu rëy. Zoboy la, xale bi Pikine la dëkk, xale bi ndaanaan la. Maa la wax loolu, am na doole, épreuve de force la. Gis nga jeunesse bi, gis nga lii, xale yëpp moom lañ topp. Pikine la jóge, ndaanaan la. Dama ni ndaanaan la, nan ko bàyyi xel, ndaanaan la. Kooku mooy Zoboy mbokki jeunesse baa ngi nii, da ngay gis nii, xoolal jeunesse bi, xoolal lii mbokki Pikine lañu koy wax, xale yi Pikine lañu koy wax mbokki. Maa la wax loolu noonu mbokki, jeunesse baa ngi nii, jeunesse baa ngi nii mbokk yi, c'est la jeunesse pikinoise. Ñii ngeen di gis nii ñooy waa Pikine mbokk yi, xale yaa ngi nii, Zoboy la ñu koy wax mbokki, jeunesse baa ngi nii, Zoboy la ñu koy wax mbokki, jeunesse baa ngi nii. Ngay gis nii da nga xam ne c'est la jeunesse. Maa la wax loolu mbokki, xale yaa ngi nii ñoon di Zoboy, xale yi Pikine yaa ngi nii mbokki, ci deret ji la mbokki, xale yi Pikine la ñuy wax, la leen waxee ñu ni deret ji la mbokki, xale yaa ngi nii ay ndaanaan lan, xoolal kii yow.
Liggéeyuñu pour ñoom gars yi, liggéeyuñu pour ñoom.
Xale Pikine baa ngi nii ndaanaan la.
Barke Sëñ Fallou Mbacké, booy bi ma ne sam waay kii liggéeyuñu pour moom.
Mbokk yi, maa la wax loolu, xale bi
Billaay wallaay taalaay, lépp lu xew nag booy la, billaay wallaay booy ay jàmbaar lañ.
Dañuy lamb. Billaahi, ñu dañuy lamb, lambantuwuñ. Xoolal des na ci kanam.
xoolal lii, jeunesse bi yaa ngi gis lii, yéen a ngi gis lii, yéen a ngi gis lii.
Xoolal naka gaay yi jël ñu bëre naka gaay yi.
Est-ce que xoolal borom cumbukaay bi lan la?
Waxoon naa ko su ma koy jàpp muy jàpp. Kii kaañ la. Kii kaañ la. Waxoon naa ko su ma koy jàpp muy jeex. Loolu rek sëgg sigi mu jeex. Waxoon naa la su may jàpp ndee muy jeex. Billaay wallaay taalaay. Billaay wallaay. Keroog laa ko njëkk a wax. Ma ni ko su ma koy jàpp laa la wax muy jeex.
Maa la wax loolu mbokki, jeunesse baa ngi nii mbokki, c'est la jeunesse pikinoise mbokki, jeunes yi ngeen gis ñii ñoo ànd ak ki nga xam ne mooy Zoboy mbokki, ndaanaan yaa ngi nii mbokki, xale yaa ngi nii, ay ndaanaan la, Zoboy la ñu àndal. Maa la wax loolu, maa la wax loolu, Valdo la ñu koy wax.
Waaw, maa kontaan.
Xale bi lan la bëre?
Waaw, dama ko ne dalal nga fee pied gauche la, pied droit nga cadre ko nga taxaw bu cokaasee nga dajeeg moom jàpp ko ba.
Mais danoo gis ne épreuve de physique la ko def, daf ko jàpp woon ni ko maa lépp doole.
Waaw, dañoo dafa entraîné moom yéeme Moustapha samay rakk lañ ñoo xamante ne ñoo entraînement nag nangoo sonn si làmbu nekk ay xale xam nga moo tax lii rek la la yàlla mun a fay. Moustapha fii la jógee, fii social fii la jógee barke démb fii social bu ndaw Moustapha yàlla may ko ndam comprendre di ko ñaanal nag combat am le 13 août dina si bëri bu su yàlla.
Mais Pikine ak mobilisation
Waaw, sant yàlla rek, sant yàlla, di ñaanal tout réussir rek parce que ñun sport la ñu am comprendre nga mais booy ma leen di ñaanal yàlla na yàlla suturaal.
mais combat yi fa
Waaw, actuellement nii man maa ngi nii.
waxu na la waxi Petit Lo.
Waaw, ñoo ngi may wax combat.
Petit Lo parce que Petit Lo neex na.
Waaw, ñoo ngi may wax combat rek, ñoo ngi may wax ay adversaire Petit Lo Diop 2 xam nga.
Tony Junior
Waaw, ñoo ngi may wax Petit Lo, Diop 2, non Tony duñu bëre quoi, ñoo dëkk. Waaw, boo ni moom duñu bëre quoi. Waaw, ñoo ngi may wax Diop 2, ñoo ngi may wax Petit Lo, ñoo ngi may tal adversaire yi bëri na daal, mais nag ku ñëw rek après bu ñu waxtaanee ba jubóo dañuy bëri incha Allah.
Mooy Valdo mbokk.
Waaw, incha Allah rabbi.
Kon bu la seetsee sa combat boobu Petit Lo mën naa taxaw.
Waaw, incha Allah rabbi, si Yàlla andee. Waaw, man moom awma avant, du ma delloo avant, man siti la, si feebaru siti la, damaa tey wër.
Zoboy fan la jëm?
Waaw, Zoboy fu mu jëm ay moromam. Waaw, fu ne ay moromam, le portem ubbeeku na. Bientôt rek moom Moussa Fall le 17 août dina ñëw. Comprendre nga, octobre yéeme dina ñëw incha Allah rabi. Comprendre nga, dañuy ñaanal tout réussir. Waaw, parce que ñoo ngi si liggéey bi. Waaw, Yàlla baax na quoi.
Maa ngi lay kontaanee.
Waaw, maa la maa xam nga. Waaw, di kontaan si mbooloo bi rek. Parce que boo xoolee bolok yu bëri la jënd. Voilà, xaaj ay bolok yu bëri la jënd. Lii la mun a fayee gars yi. Waaw, di kontaan, di sant suñu benn grand.
Dëgg la, xale bu dee mobilisé dañ ko war di wane.
Voilà, di sant suñu benn grand boo xamante mooy États-Unis. Comprendre nga, wax dëgg fa ne Yàlla lépp moom la. Waaw, bolok yëpp moo ko jënd. Di ko ñaanal tout réussir. Grand Mbaye ñoo ngi la koy ñaanal parce que moog jabaram. Waaw, dem naa fa mu yëkkati oto bu bees ful teg ko sama loxo. Kon di ko ñaanal nag. Waaw. Texaco. Texaco, waaw. Waaw, ñoo ngi Texaco, wuy ma. Seet ñëw, seet suñu fa ñëw fa. Waaw.